Jëlale sax askanu Sénégal, mais ndax jotul ñeneen ñi aussi coopéré wu ngir peut-être li ñu bëgg ñoom ñu am ko, mooy fexe de telle sorte que Sénégal amaat li nga xam ni moom mooy moomaat boppam ci wàllum démocratie?
Xam nga Khalifa, moment bi nga may poser question bi nii, maa ngi nii sëgg sama téléphone pour vérifier que boo sàgganee fii ak ci kanam tuuti, yow sax dootuñu la seetaan.
Ah oui.
Waaw, parce que gars yi.
Déjà données yi moom coupé nañ ko.
Données yi coupé nañu ko, mais ñu ngi ci tànki coupé seen internet bi ngeen nekk. Man maa ngi nekk di vérifier nii information yooyu nii, ci laa sëgg nii pour di ko jéem a xool nii.
Syndicat wu liggéeykatu Sonatel sax ñu ngi mettre en garde gouvernement bu Sénégal.
Waaw, man Maa ngi nii ci loolu laa nekk nii.
ci restriction bi.
Loolu laa nekk nii di ko.
Baye Moussa, ñoom ñëpp ñu ngi ci kii quand même.
Déjà coupé nañ ko, mi ngi feeñ ci ñi ñu doon topp. Fi mu toll nii daanaka ñu ci bari duñu am accès ci internet.
Waaw, léegi.
Mais c'est malheureux, c'est malheureux.
Internet de façon globale, xam nga données mobile lañ doon coupé. Mais dafa mel ni man li may am information nii mooy.
Restriction de la connexion internet.
Waaw, dafa mel ni daal bu ngeen jékki-jékki nii, yéen mbokk yi ñuy seetaan, bu ngeen jékki-jékki gisatu leen ñu rek, amul problème, jàpp leen ni coupé nañ ñu.
Defar nañ seen mënin.
Waaw, bu ngeen jàppee, bu ngeen jékki-jékki gisatu leen ñu rek, xam leen ni ajuwul suñu coobare, dañ ñoo coupé. Voilà, donc loolu mooy xibaar bi.
C'est ce qui est grave quand même.
Waaw, mais incha Allah ñu coupé ñu ak ñu ñàkk ñu coupé, ñun ñu ngi ci yëf yi. Ñun ñu ngi ci yëf yi. Ñun toujours dañuy nekk ci démocratie. Xalifa, daf ñoo ñoroon benn ñor boo xamante ni bi temps Abdoulaye Wade, man dama doon génn comme ni ñëpp doon def, dem di manifester ji. Waaw, fii de lañ nar a toog, ñu de fa la ñuy jëlee dogal bi nga xam ni mooy dogalu askan wi. Na faa def li ñu fa bëgg a def. Ok, ñu ngi xaar foofu mooy Assemblée nationale. Mais daal xibaar boobu laa jotagum fi mu nekk nii ñoo ngi jéem a def ay pexe pour couper internet bi définitivement. Ñi am fibre, ñu nekk ADSL, ñu nekk voilà, xaw ma ADS nag moo xam nu mu tudd sax, ADSL. Voilà, ak données mobile moom coupé nañu leen. Voilà, question bi nga posé woon Khalifa sànq.
Mooy yenn ci candidat yi nga xamante ni ba léegi ni coopéré guñ, ndax ñu bari nee nañu daañu continuer ñoom seenub xeex ba jot peut-être démocratie Sénégal dellu fa mu nekkoon te mais gisuñ ci yenn ci ay candidats yoo xam ne bokk nañ ci 20 yi, ndax ñooñu jotul aussi ñu coopéré, nit ñi xam également fu ñu féete ak lu ñu bëgg ak lu ñu nammal Sénégalais yi.
Xëy na kii di wax nii ndeysaan dafa maa xamul. Man dama doon manifester 2011. Man mosuma fekkee benn daane naari démocratie te watuma ci xaañ. Ndeysaan dem si Yàlla si muy gaañu sama kanam la. Man du ma fekkee benn yoon daane naar te watuma ci xaañ. Manifestation mënut a ñàkk.
Déedéet.
Man li may taxawee dinaa ko taxawee, man du ma yaafus. Laajee manifester damay manifester. Waaye du ma tayle sama bopp ci mpinc.
Déedéet.
Bëgguma kenn rey ma.
Bien sûr.
Damay manifester pour demander démocratie tout le monde. Musuma def affaire zone nag. Waaw, du ma tayle sama bakkan, ñi ma soxla dañoo bëri. Ci côté xalaat, ci position, ci côté éclairage, éclaircissement, dafa am mission bu may dox. Bu bokkul ak tayle sama bopp ñu rey ma, même bu fekkee damay manifester. Gis nga Baye Moussa. Yeneen bi dafa bëgg shabun sujaun qawiyun, nee na ahabba ilallahi min shabin daif. Bu nekkee ndaw da ngay nekk jàmbaar, am kantan, protéger sa bopp, dëgër, wóor mais intelligent. Dañuy dem xeex pour la liberté. Duñu dem dee pour la liberté.
Déedéet.
Boo deewee doo ko fekkee.
Même pas.
Boo dawee doo ko fekkee. Boo wanee ginnaaw doo ko fekkee. Boo yoree jaas yi jàkkaarloo ko yor fital doo ko fekkee. Neexum ngont xam fooy fanaanee ko gën.
Foofu.
Affaire bi tactique ak intelligence bi mu laaj. Ñoom ñii nasoon nañu ko 2011. Xam nañu ko fi ñu ko doon defee, dañ leen koo aaye, nañu trouver beneen place. Man du ma nangu kenn des. Man ma xaru pour ak njàmbaarte.
Déedéet.
Mais nag lii sama devoir ci xeex bi dinaa ko def. Ne xëy na bu may nettali manifestation yi amoon, di nga xam ne maa ngi ci woon.
Te néew na lu manifestation di am te du ma fekkee, te du ma ko fekkee. Mais li ma policier boo xoon aéroport rek, ma ñëw sëgg xëcc sama casquette, mun ma dindi sa casquette, sama mi jaar fii yëpp dañu bëgg ñu xàmmee leen pour mu yomb. Man ko man demandé wu ma soutien, damay jaar comme tout le monde. Aju kenn di ma xàmmee, bàyyi ma tukki rek ñëwaat ak jàmm. C'est exactement ça. Demuma ci manifestation wane parce que politiquement on a des jaay. Baye Moussa, man xeex ak manifester mënta weesu nga jël li nga waroon a dund, jënd koy jumtukaay, di ko xeexale askan wi suba ba ngoon jot. Bu weer dee nga faxasu.
Mooy xeex.
Xeex ak askan mënut a passé nga nekk ci organe de presse, gis ni dañuy doxale méngool ak yoon ci luy dooleel suñu démocratie. Nga jël sa ay biens ak sa ay revenus hypothèque ko, tay la ko. Loolu ku ko xeeb ci xeex, xeebal nga jàmbaar xeexam. Sans compter yeneen yoo xam ne aajiwul wax. Voilà, c'est juste pour def benn précision rek par rapport ak ba xam waa ji day toog ci micro yi di wax wala waa ji jàmbaar la. Léegi bu fekkoon waa ji ci tool yi, wala nga fekk waa ji ci manifestation yi, wala nga fekk waa ji ci muy jaay, wala nga fekk waa ji ci ni mu gëmee boppam, di nga xam ba xam ku amul courage, ku amul courage, Baye Moussa, doo gedd ay millions. Fii ku fi wax ñu lay dégg, ngay convaincre. Teg nga gis nga ci sa kanam loo gedd, loo mën a ànd ak li fi nekk. Baye Moussa, gars yi am yeneen position yu bokkul ak bi ma am yépp, fi ñu xam xam naa ko. Yoon bi ñuy dax mën naa fi dox, fi ñu jëm xam naa ko. Fi ñu ko jëlee xam naa ko, li tax ñu coopérer xam naa ko, lu tax ñu collaborer xam naa ko.
Xëpp la ak xupp.
Xëpp ak xupp la, te ñaar yëpp maa ngi koy dund. Maa ngi dund xëpp ni déedéet, maa ngi dund xupp résistance, et pourtant père de famille la. Donc nañ tegginal kàddu yi rek.
Dëgg la.
At ma juddoo, ragal yi juddoo woon yëpp dañoo dee.
Déedéet.
At yi ma juddu woon, ñiy gis dëgg di ci dégg seen tànk yëpp dañoo dee. Baye Moussa, fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi. Bu dee sama njaboot, bu dee samay waajur, bu dee man ci sama bopp. Fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi. Loolu du ma nattu la. Du ma ragal. Bu doon ragal kon du ma jël MMD Média teg ko ci yoon bi ma ko teg. Parce que tey am na chaîne yoo xam maa leen ëpp doole fuuf te ju ndeysaan may nañu leen ñu dugg canal.
Waaw, yu bari sax.
Am na chaîne yoo xam maa leen ëpp doole fuufi ndolle, ëpp leen ñu may seetaan fuufi ndolle, te ndeysaan ñu ngi canal wala ñu ngi TNT. Ba ci leeral gi mu mujjee woon a jaar, bu ñuy def matinal, xoolal seen matinal, xoolal sama matinal. Même seen TV bi nekk ngandamum télé, nekk canal ak fépp, ma def jàngi fa lépp, tàkke fa ak yépp, nañ def seen matinal, ma def sama matinal. Kon am naa possibilité, xam naa fi muy yombee ak fa muy nooyee. Dañ faa demul. Ñun askan wi doo nga ñu ñor. Résistance pour la démocratie, résistance pour la liberté, résistance pour ak njàmbaar ak conséquences yépp nag. Te nag Baye Moussa, fii as gor doo nga fi nekk di noppi. Waaye lu la journaliste ni dund naa ko ci xupp, dund naa lu ko ëpp. Ragaluma nag pour di nettali fi ma jaar, parce que li ma dundaguma kës néew bu fi yemoon sax yàquwuma, sant Yàlla bu baax. Donc nañ leen continuer ci yoon bi, am détermination, joxante ay conseils. Ku nekk fi nga mën a féete nga féete fa, ku nekk fi nga mën a taxaw nga taxaw fa, ku nekk la ngay def bul ko xeeb. Jàppal ni mooy sa participation ci bâtiment bi ñuy taxawal. Architecte bi, camion bi indi suuf, kii indi ndox, kii gas, kii indi béton, kii tabax, kii natt, manœuvre bi tibb siwo béton yi di joxe, kenn ku nekk ak rôlam. Ba bi ñuy karole ba gàlle bi habitable, kenn ku ne yaa ngi construire, kenn ku nekk yaa ngi def. Na ku nekk continuer def. Bu télé yëpp taxawoon comme ni ñu taxawee, télé yëpp taxawee comme ni Walfadjri taxawee, kon situation yi du yëg si fii.
Déedéet.
Bari na tey même ay chaînes YouTube yoo xamante ni bii dañuy matt di ëf. Ñun xam nañu leen parce que ñoo bokk même génération.
Ñoo rawi ginax.
Am détermination, dogu. Comme man, comme Pape Alé Niang ak ñu mel ni ki ñun. Bareetuñu de, moo tax suñu doole néew. Moo tax yéen ñi ànd ak ñun nag, bu ngeen ñi affaiblir aussi dañuy lâcher. Yéen da ngeen ñu war a encourager. Bañ ñu xeebal ñun suñu micro yi ñu toog di wax ak am impact ci peuple bi. Bañ ñu xeebal risques yi ñuy jël pour yéen. Parce que bareetuñu nag. Ñu bëri si bi nañu seen veste. Bu leen ñu xeebal li ñuy def as jàmbaar, jàmbaar ci aw waar, da nga koy encourager, doo ko décourager. Xalifa jël dem bokkut yomb na ma lool. Bu amee kër, am njaboot, am teraanga, am oto, jël say million toog ni pat yomb na te moo dàq. Te am naa suuf moo ko investir pour def agriculture. Kon bu ñu nekkee ci xeex bi, parce que ñun ñëpp dañu bëgg Sénégal. Bu leen xeebal nit ñi li ñuy def. Man du ma bu ma taylee sama bopp ñu rey ma, est-ce que dinaa texe? Est-ce que dinaa texe? Parce que waaye di lay doon. Parce que li askan bi di xaar ci man du loolu.
Parce que dañuy xaar ci man ma am résistance, taxaw dund di servir peuple bi comme ni ma ko doon defee ba keroog may màgget, mais pas dem tay la sama bopp léegi dee. Kon askan wi jéppi ma, Yàlla jéppi ma. Kon bu leen ñu décourager, encourager leen ñu, parce que li ñuy dund xamoo leen ko, li ñuy daj xamoo leen ko. Khalifa, pas plus tard que samedi bii passé, non, la veille, jeudi, bi ma doon tudd Ngexoox, bi may dem, ñaari 4x4 dañ ma topp. Nëw ma ko woon nettali bu fekkoon toon nekku moonu ak sama jaw ci oto, parce que dund naa yu mel ne ay yoon yoo man du ma ragal yooyu, du ma ko nettali. Pour wax ñi naan Mansour génnal bàyyi micro dem manifester, wax leen li may daj. Ñaari 4x4 dama topp ci benn bu ñuul bi, beneen bu weex nekk sama ginnaaw. Pour man maa baaree bu weex bi nekk sama ginnaaw, ma séddee ñëw côté droite pour wan ko ni man baareetuma la, bu ñuul bi moo la baaree. Bu ñuul bi wàññi tànkam ba ma raw leen ñoom ci même vitesse bi ma gardé woon, muy 60 à l'heure. Mu soog a bu ñuul bi tafu sama ginnaaw, bu weex bi génn tolloog man, ñu làng di daw 60. Donc daw a daw ba ci sortie bu Kër Ndiaye Lo bi, mu foncé ñëw ci sama kanam. Bi mu ñëwee bay traversé, xam ne man bu ma ko percuté xëy na moom mooy gën a yàqule, mu soog a yokk vitesse am. Ma wàcce sama vitre sikaral ko, moom itam mu sikaral ma. Ma ne sama jabar lii li ma ci dund bari na, mais boo ko fekkewul woon du ma leen ko nettali parce que bëgguma leen a tiital. Exemple boobu dong laa ciy joxe pour wax la ni ñun yoon bi ñu nekk, ku mel ni man, ku mel ni Pape Alé Niang, ku mel ni Sëñ Saliou Guèye, ku mel ni Cheikh Omar Talla, ku mel ni Mame Birame Wathie, ku mel ni Moussa Sow, billaahi lu ngeen foog ni dund ñu ko ci coono ñu ngi koy dund, te lu ngeen foog ni mënuñu ko am ci Bakar Fego, mën nañu ko am ci Bakar Fego. Kon yéen ñi ñu bokk la xeex bi, bu leen ñu insulté. Da ngeen ñuy découragé. Te am nañu ay contenu nag pour def télé, c'est-à-dire mënoon nañu xëy suba ba ngoon su ñoo nekkul ci réew mi, wax ci agriculture, wax ci élevage, wax ci mécanique, wax ci artisanat, wax, parce que am nañu xam-xam bu ñu permettre ñu am ay contenu émission pour def télé. Mais dañu préféré féete ak askan wi di xeex ak ñoom ci wàllu politique ak résistance. Bu leen ñu découragé waaye gars yi.
Surtout c'est pas le moment. Donc ñu daal di jàll ci li nga xam ne mooy revue des titres tey.